Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki journaliste yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm ci seen teewaay. Suñu tàmbali kàddu nag, dañ koy def di yónnee suñu njaal suñu mbokk yi nga xam ni, suñu doom yeeg suñu mbokk yi nga xam ni ñoo am tiis ba ca Mbuur. Ñu wax waa Mbuur ni que ñu ngi bokk ak ñoom naqar bi. Ñi fi des, yàlla na leen Yàlla may xolu muñ te yàlla na fi lii gëj. Suñ fa jógee, ñu jàddu ci kër gu sell gi Touba, la fa am bërki démb. Ñu bokk ak ñoom naqar bi te di leen di ñaan Yàlla bu mu fi amati, te di ñaan gouvernement bi, li ministre bi wax ni nawet bi du sunu nawet, te nit ñi di ko xool, mooy maanaam bi nawet bi du ñun ñoo ko waajal. Fekk nañ ñu waajal ko ba pare, ñun ñu fekk rek tuuti liñ ci fekkee, moo tax du sunu nawet. Waaye ma leen di ñaan bu déwénee ñu jël disposition ba lu mel nii du amati. Ña fa ñàkk seen bakkan, yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen, teral leen te xare leen àjjana yi gën a kawe. Ña fa des, yàlla na leen Yàlla may gudd fan te may leen wér. Ñu yàqule, yàlla na leen Yàlla taxawu. Waaye nag du nu mën bañ a gërëm la xalif ci geste bi mu def te yàgg na ko def. Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko xewal gu baree bare, dolli ko ba mu mën a jàppale ku mu bëgg jàppale. Li ñuy waay dajale tey mooy dañu ñëw pour dooleel sunu président, soutenir ko. Dañu waxtaan ak ñi peuple bi ci campagne bi, jaay leen benn programme, ñu adopté ko, yóbbu nu ci loo xam ni pour la première fois, au premier tour, un opposant gagné les élections présidentielles. Les élections présidentielles. Ñuy gën di doxal, mu am ay projet de loi yoo xam ni moo koy permettre mu liggéey, def li askan bi bëgg. Mu am ngor gu toll na xam ni amul majorité, mu am lu mu ci téye. Li nga xam ni mënta ñàkk nag te yàkkamti, mu ne ay ca ma seet ñii ba xam. Ñu commencé ci débat d'orientation budgétaire yi, ñu rejeté ko. Gravité bi nekk ci loolu kenn mënu ko wax. Ginnaaw loolu, gouvernement bi nga xam ne dafa indi yaakaar ci réew mi, réew mi yëpp samp yaakaaram ci gouvernement bi, ñu ni day def motion de censure, dañ ko bëgg daaneel te waxuñu peuple bi lu tax. Ñu ni déet na waay, président génn def projet de loi, dugal ko, jox leen li ñu war a liggéey. Lam leen wax la essentiel yëpp ñu falaxe ko. La leen intéressé woon, xam nga mooy lan? Mooy fexe ba déclaration de politique générale bi mu am balay le 12. Lu tax? Parce que rek nit nee na balay le 12 di ngeen tal leneen, ba transgresser les lois qui demandent 8 jours de délai aux députés pour ñu def DPG. Ñu sant nag président ci bravoure am ba mu jotee, ba ko Sénégal yëpp bëggee, mu dissoudre assemblée bi nga xam ni ba ñu koy samp di fal président bi, ay gendarme ñooy ñëw. Ren jii nga mas a gis ci ay législature bii député ñëw mer ba gàddu kees ga. Nit ñi di wax nag, nit ñi lu ne ñu ngi koy wax, mais parce que conséquence lu ñu gis, duñu gis cause bi. Lan moo indi ba député comporté woon noonu? Pourquoi? Parce que nguur fi nekkoon di doxale nu ko neex. Mais ñun, on avait compris que Amadou Mame Diop bi ñu fi teg, il n'était là qu'un figurant, que Macky Sall était à la fois le président de la République et le président de l'Assemblée nationale. Donc Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi lay sant, magi Pastef, di la gërëm, di la soutenir te di la jàppale. Bu ñu ci jógee, premier ministre am bii nekk paravent ci président de la République, lu ne ñu koy yekk, moom mooy décider, moom mooy wax, moom mooy def, moom mooy def lii. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mais billaay, Diomaye moo gore. Yow ka nga xam ni 12 ans ngay xeex pour def ko président.
Ñuy xeex, ñii di xeex di ko bëgg ko daaneel ca fa muy daanoo ci njàmbaar, mu joxañ leen def leen kii président, ñu def le président. Nga koy déglu, di waxtaan ak moom, di diisoo ak moom ba mu mel ne moo lay wax ngay def. Diomaye moo gore. Waaye jërëjëf Ousmane Sonko, magi Pastef rek di la ñaan fi nga teg sa tànk foofu la, bu ko tegg benn yoon. Jàppaleel sa rakk, ñu àndoo bokk leen jàppale ñu defar Sénégal. Waaye loolu yëpp bi mu amee, assemblée bii ñu dissoudre, balaa ñu koy dissoudre, balaa ñuy yegg foofu, dañ fa am ay député. Ayib Daffé jiite leen. Balay Ayib Daffé, Birame Souleye moo leen jiite, mais Ayib Daffé jiite leen. Ñu taxaw fa taxawaay bu rafet ak fulla ak fayda. Ñu leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di wax ni gàtt ngalaama ñoom. Léegi nag ba ñu dissoudre Assemblée nationale, dafa am nag lu xew, mooy ñu joxe le 17 novembre, ñuy wax ak askan bi. Ousmane Sonko la ñëpp defoon ci xol yi, yaakaar ni moom mooy nekk président. Ñu xeex ak moom ba yàq candidature mu joxoon Diomaye, ñu fal ko, ñu jox leen programme, ngeen nangu ko. Mais bu ñu amul majorité, les 85 projets de loi yi nga xam ne mooy autoroute bi nga xam ne fa la ñu mën a jaar pour defar li ngeen bëgg, maanaam seen faj, ngeen faju à temps, ngeen di lekk à temps, di nelaw ci jàmm, am sécurité, am lépp. Lu mat 80 projets de loi ñu ngi toog di xaar. Ñu bëgg yéen askan bi ngeen may président lu mu leen dimbalee ba defal leen li mu leen dig, muy seen njariñ di njariñu réew mi yépp. Donc nañu farlu te taxawu, takku ci gannaaw Ousmane Sonko. Suñu objectif nag mooy am le maximum de députés possible. Ñi ñaa ngi naan sax 140, suñ ko mënee ñu am 140 députés, incha Allah. Léegi nag occasion la pour ñu remercier waa Magi Pastef, seen njàmbaarte, seen taxawu ci xale yi, seen taxawu ci jigéen ñi, seen taxawu ci dëkk bi, seen taxawu lépp. Ci sama tur en tant que njiitu Magi Pastef, maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp, te di wax ni nag jeexagul te incha Allah du jeex. Nañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba fa xale yi bëgg a yegg, ñu gënge leen ba nu yegg fa ak jàmm. Presse bi nag, yéen tamit amuñu seen pay. Fu ñu leen woowee ngeen jóg, fu ñu leen woowee ngeen ñëw. C'est le message qu'on voulait faire passer en wolof. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ah
Waaw.
Non.